Waaw, di bëggee sama gars yi ma toogal fii, ma gars bi di Jalde, di bëggee sama artiste bi ma am fii Takasuka, di bëggee tamit sama aussi sama benn artiste bi, di bëggee gars yëpp, gars yi seetaan ñëpp ñëpp, parce que dëgg la, fii moom yéen maa leen fa wóolu woon, parce que benn sayfa laa bëgg tëgg fii, yéen a ma gën a xam. Sayfa bi nag am na lu ne, am na ay danseurs ci biir, am ba théâtre sax, gars yëpp am na. Bëgg naa daal sayfa boo xamante ne bu jaar yoon lay doon. Instant yii nag yéen ñii laa amagum si ay artistes, te bëgg naa ñeneen ñëwaat incha Allah. En fait, affaire bi nag lenn moo fi am, parce que yàgg naa tëgg ay sayfa fu ne fu ne, maag sama gaan bi dañ fay tourné di tëgg ay sayfa ba Amérique, fu ne daal dañ fay di tourné ay sayfa. Mais instant
Xam nga ne Koungheul gi li fi am amul fenn. Doxo dox dox 10 fan a ngi ba sama ñoor tubéy bi dagg. Eh, sama caay ji man ma koy wootoo laa xamatu sax. Waa ay waay, pa du sonn na.
Parce que Koungheul moom gis naa fi ay jeunes yoo xamante ni ku leen jàppale mooy loolu, ñu dem fu ne quoi.
Baay, may ma ñëw tuuti baay, ma am lu ma tegal nii quoi. Ça va boy, si loolu nekk baay.
Ça va, alhamdulilah.
Yéen am tawfeex ah.
Ça va.
Baay, vous croyez que ñun dañuy foo affaire yooyu genre yaa am nga noonu yéen RV ban heure lañ leen ko joxoon baay?
Mais booy daa am fi nekkoon looloo tax.
Mais dama fa noonu nag baay, compétition bi ah ñun dañ si dawal pour loo xam ne carrément moo loolu ñun foo affaire yooyu yaa am nga noonu dañ leen bëgg a jàppale. Sama sax ñu respecté horaire yi yaa am nga noonu di teel a ñëw yaa am nga xam di si kii quoi yaa am nga noonu.
Waaw, ok, loolu duñu dara ci ko.
Ok.
Comme ni leen ko kii waxee sànq rek yéen, parce que war ngeen respecté yéen tamit heure bi, parce que ñun depuis ñu toog fii yàgg na di leen xaar tout, mooy loolu. Parce que ñun juste dañ fay toog pour jàppale leen, dañoo tëgg sayfa bi ngir jàppale leen quoi, yéen seen jeune talent yi fi nekk nii, te gis nañ ci yéen loo xamante ne fi ngeen dem, mais il faut que yéen tamit ngeen respecté ñu quoi, parce que nit su bàyyee léppam ngir yéen war a xam ne kii nii kat pare na pour jàppale ñu quoi, ngeen jéem a def loolu seen xel bi quoi. Affaire de participation yooyu nag, xaaral ma jëm wax sama copain bi, après mu wax leen ni muy demee quoi, comme ça.
Waaw, loolu moom gaan dama sori participation yi moom yaakaar naa ne moom bëriwul quoi, yaa ma gën a xam 15 000 la pour chacun, yaa ma gën a xam. Après bu demee ba saa fa bu jeex bu ku jël final 200 000 lañ lay jox. Ma bëggoon a xam carrément yéen la ngeen si xalaat ci.
Daj lu ne daj naa fi lu ne. Ay waay, sama téléphone baa ngi sonné. Waaw pop pop pop, ay waay, jot naa appel waay bu ma ñëwee ba léegi. Allo, hee Kumba Doqi, waaye sama portable bi bi ma ñëwee ba léegi amu réseau. Kan sama doom Sira Koungheul gii 9 fan ak ngi moom may wër, man mi bàyyam tegu ma ko bët de, waaye ay waay sama doom sànku na. Sira fii si Koungheul, man pas de fii si Koungheul mën ñoo gisee, xaaral ma ñëw.
Waaye bëggee naa leen de, mooy loolu noonu. Man moom sama wax du ci bëri quoi, parce que ñun ay jeunes talent lañ, xam nga, bu ñu gisee ku ñuy jàppale dañ ciy sawar. Mais genre yi dafa yàgg am, xam nga, ñu nekk di waaw di ñu wax ay compétition yoo xam ne dañ ciy dugg, dañ ñuy daajal, dañuy waaw ñuy kërti kërti dem ba final duñu gis dara wala affaire yooyu noonu. Mais à part loolu moom, man moom pare naa, incha Allah, de sama participation naa leen ko jox balaa maa dem. Man daal loolu laa amoon lu may wax.
Waaw, d'accord, dégg naa li ngeen teg, mooy loolu noonu. Comme ni ko copain bi waxee rek saka, mooy loolu noonu. KG moom mooy loolu, dañ fi yàgg dégg ay cypher, mooy loolu noonu, ñu si dem di si participer. Su ko defee dañuy dem ba final wala ba koy waaj jege tamit, affaire yi loo moo ngi noonu, kenn du si gis boppam quoi. Mais comme li nga wax nii, am nañ confiance yow te incha Allah participation bi dina ñëw ci ñëw bu soobee Yàlla, right.
Mais man d'accord naa li ngeen wax, sama participation naa ko joxe, mais encore une fois soo leen suñ leen joxee suñ participation, lépp li ngeen ñuy wax da ngeen ciy def, parce que ñun dañoo jógee si mbedd mi pour jàppale suñu bopp, leen gën a xam. Ok, loolu rek laa amoon lu mu si wax.
Voilà, dégg naa li ngeen wax ñëpp, kontaan naa nag ci kàddu yi, parce que lii moom bettul ma woon fii quoi, parce que gis naa ne yéen ñii moom pare ngeen pour sayfa, pare ngeen pour lépp, parce que li ngeen ma woon rek laa mën a wax. Sama xel daal na ci yéen quoi. Affaire yi nag instant yi nii lenn moo am, parce que samedi lañ koy def à partir de 22 heures, pour ngeen respecté leen ñëpp, ngeen teel a ñëw bu kenn ci heure bi quoi, mooy loolu.
À l'âge de 15 ans lañ ma génne gàlle. Je veux faire tout pour vivre, ne me juge pas. Paa bi moo ma génne, mais naa ci génn tey sama bakkan ba mu dee ndax musuma dund.
Daal xam naa ni daal war def naa ko, waaye lu may rëccu la, lu may rëcc.
Ndax guddi gi ma toog fii fi ne nii dara mënoon na ma fi fekk ray ma, te boobaat sama doom day judd, man ma torox, dootu kenn dootuma gis, ndax fii ni ma toog nii fi ne nii mënoo gis dara dara. Ah.
Jàng bu reer.
Yow xaalis bi bu fay demee nag baay. Da nga foog ne booy bandi fii xaalis bi di nga si laal, xaalis bi doo ci laal suukar sax, su la leeree mooy sa jàmm nag, ok.
Non, yow sérieux, danga may def ay ree.
Ah bon?
Yow de un maa la long, maa la large, dama lay dóor ba toog si kaw di prak, yaa ngi may dégg.
Yow loolu nga gis noonu fii booy xoolal life bi amul maala loo amul maala laaj, loolu waxu feg la booy, yaa ngi nax sa bopp nag, loolu nga foog ne.
Eh, yow da ngaa sibul rek. Yow gars yi lañ toogal nii moo tax nga ngay gis samay bëñ ma lay réewal nii, mais yow 200 000 xam nga maa koy laal. Yow lu ma la waxoon rek, maa ak yow dinañ tajee.
Kooku sëñ bi ah.
Da ngaa gis sama doom jéem.
Ah.
Ay waay, jërëjëf waay yow.
Déet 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 déet, sëñ bi déet.
Foofu wuy ma waxuma fu mu ne ma jëlee ko fu mu ne si biir kër gi.
Déet sëñ bi, dafa guddi. Man da ngaa fekk may wër sama doom fii, yàgg naa fi trop, 3 heures ba ci guddi ba nëgëni maa ngi fii.
Non, yow nag xanaa loolu mun ne sama doom bu jigéen njool na, sew na, mën nay ree dafa foofu day ree rek.
Gisuma ñooñu ñëpp, gisuma ci kenn. Man xam nga ku may wër a sama doom rapport daal moom lay wër, nee na ci affaire rapport yi daal ci la ne.
Yow ki ngay wër góor la wala jigéen?
Góor la.
Man ki may wër jigéen la ba new ñu ñaari tabax di lëkkaloo.
Yee.
Booy, loolu lu ñuy xoolaat la pour yow, affaire bi cerveau la. Ah, yoo xam maa la gën a nekk bandi baay.
Yow lii nga foog ne bandi nga nii, non, bandi du habité comme ni nga habité nii, mais yow doo bandi. Xoolal compétition bi su passé booy dinaa la former, il faut nga nekk bandi.
Yow géwal nga si mbedd bi, da nga bëri wax.
Yow boo may taasu man dama lay tagg, man doomu géwél laa, bu réglé lu may doon. Yow.
Du ma la wax Du ma wax ak yow.
ma bokk ak yow yoon sax.
Demal rek.
Incha Allah.
Damay saf sama posé, demal.
Kooku man maa ko génne woon ca kër ga, ndax damay tëdd ba guddi wër du ma ko gis.
Sa sàggan nga de.
Mam na benn bis ba ma ko dàqee ci kër gi sax, dama ko dàq xaw tuuti ma noq ko satala, waaye boobu ba nëga ni gisuma ko.
Yow sàggan nga de.
Maa ngi koy wër di ko wër ba nëga mënu ma koo réccu naa lool, ndax taaw bu góor kenn du ko génne.
Sàggan nga de. Ab doom noo koy génnee? Ab doom Doom bu góor kenn du ko génne.
Xam naa ko bu baax, maa ngi koy réccu de.
Man tamit maa ngi man fa lu tolloo 10 fan a ngi maa ngi si dëkk bi, ama fu ma fan, ama fu ma sangoo, dox naa ba sama ñooru caay bi ne fax dagg.
Waaye Yooyu yëpp nga wax moom, ñun kër ga benn néeg rek a ca ne, moom la ñuy fanaan daanaka.
xaw fu ma jëm.
Bu dee fooy tëdd ak fooy fanaan munta ne moom kay li ci ma farata mooy sama doom laay boo ko gisul.
Yaatal fanaan.
Man maa ngi ñëw jaar nii kon da wëri ko te ñëw.
Jigéen waaw, nañ ànd wëri.
Déedéet, moom kay da ngay jaar nii, ma jaar nii, ndax yow lu góor lu jigéen ngay wër, man lu góor laay wër.
Barke yonent bi ñuy ànd man yow.
Ah déet, mënuñoo ànd de.
Boo dem ma dem fa.
Mënuñoo ànd de.
Boo dem ma dem fa.
Léegi te du mënoo jaar nii.
Boo dem ma dem fa. Nañ da ànd wëri.
Yow koy seet, yow koy seet.
Man Sira la tudd. Waaw, Sira Tuput, doomu Paa Tuput.
Doomu Paa Dupput.
Nañ dem xibaaru Bambuk fekk fa booy bu réew ba. Ah, DJ Buka.
Man naa am sax ma nga fa nekk di jàng.
Ka xamadi ko ki animé, nañ dem fekk fa.
Mooy Bambuk.
Mooy Bambuk.
Nan dem,
nañ dem Bambuk, nañ dem Bambuk.
À l'âge de 15 ans lañ ma génne gàlle.